Ñu gëjoon bëri yi dañoo war a ñëwaat tamit. Wër na maam Serap Fall billaahi. Moom nee na bëri woon na sax sama combat ak maakan sax.
Yaa Boy Bool.
Maag Boy Bawal.
Mooy sama Premier combat arène, waaw.
Waaw, ci nga bëri sa premier.
Nee na bëri na ci.
Ci la bëri premier combat.
Mooy sama premier combat arène. Pour nag jour mu Boy Bool noonu koro reeruma.
Oh.
Koro am na lu métti trop keroog barka alxuraan.
Ak bëgg Bawal.
Man boo daanee mbëru bool sama xol bi day xel métti. Man bu ñu daanee mbëru bool, man dama toog une semaine sama bopp bi.
Ndeysaan.
Man dama raciste. Man bool laa, bool bool laa. Mbër bool bu daanoo day mel ni man maa daanoo.
Kon combat mu daane Boy Bawal yow automatiquement fayul ko rek nga bëggoon.
Non, moment boobu yot naa ko yot, mais mënu moon rek.
Moom mi?
Moom rek, billaay walaay, boobu rek na ma.
Ah yow mu ngi nii yor ko fi.
Barka alxuraan.
Dégg nga li mu wax.
Mën na ne waaw.
Waaw, mën nga xool ki te bàyyi retour bi. Nga xool ko wala nga.
Billaahi dama xool sama bopp quoi, ndax boobu dafa jantal.
Waaw, jantal non ma ne géew amul jantal de.
Nga ne?
Kii boo Kii njool la de.
Waaw, ñun géew dañoo yaay yow. Njool ba ci lan?
Xar.
Ah.
Xar.
Ak jëf. Waaw tamit man sama tànk dafa rinki. Man nee naa lii du mbot, lii da ay affaire yooyu noonu kenn du ma ko def. Wër na maam Serap Fall. Billaahi.
La wax ci combat bi yéen ñaar.
Mama benn.
Non.
Waaw, loolu xam nga tey mën nga bëgg combat te promoteur du ko soxla.
Duñ ko soxla.
Comprendre nga?
Loolooy problème bi quoi.
Loolu mooy problème bi.
Mais yéen ñaar bu ngeen bëggantee promoteur yi tëgg ko nag.
Barki Seydina Mouhamed, su ma avance bu ñëwoon tey ma ñibbee ko, ma yóbbaale ko.
Comme mbay
Wala amul si problème, parce que lamb léegi fi mu toll moom toog di xaar amul chance.
Wotal promoteur yi.
Comprendre nga? Toog di xaar moom amul, toog amul,
Lamine yow Lamine dañuy ñëw fii dañuy wax ba sonn amaana tamit mooy loolu tamit.
Promoteur yaa ngi seetaan.
toog di xaar amatul benn chance.
Yow ku sa manager.
Man instant bii moom. Yaa ngi instant bii moom maay sama ménagère bopp.
Neexut neexut. Ah,
Instant bii moom waaw.
daw na nga dàq nga promoteur yëpp. Moo ne yaay sa manager ba.
Dax ba wër na, mais tamit bu fekkee combat bi dana taxaw dinañ gis man suma waay ménagère tamit.
Ah, licence jox ko Ibrahima Mbaye.
Lamine. Waaw, mun na nekk.
Wala Père Max Mbargane. Matar Ndiaye, ñooñu ñëpp jàmm gën lañ dëkk sama jum.
Waaw, loolu lépp mun na nekk waaw. Waaw, loolu lépp mun na nekk. En tout cas daal dama ne la nag combat man la suma waay taxaw rek. Lamine yow fii dañ fiy ñëw te combat dara du fi taxaw. Dara du taxaw.
Kii dafa neex.
Wër na maam Serap Fall.
Mais loolu du yoon de, man dama bëgg nag ngeen am combat, moo tax ma leen di woo.
Ah
Mais fii la combat yu bëri di taxawee.
waaw. Waaw, dëgg la, mais tamit le promoteur yi génnee moo tax xam nga la moo tax mu ne la fédération dafa war a ñëw ci làmb ji. Lamine gis nga promoteur yi amaana ñoom seen intérêt bopp rek la ñu xool. Te boo xoolee mbër yi bëri nañ, ñaata mbër ñoo fi toog duñ bëri? Nañu waxtaan wax dëgg sa la rek, ñaata mbër ñoo fi nekk? Làmb ji dafa nekk benn lobby boo xam ne loolu dafa war a mën a dañ. Dafa war a mën a dañ Lamine wala non? Lamine booy ku jug ne mbër laa, mbër laa, mbër laa tamit Lamine. Te amaana tamit da ngay gis saison mala su mbaay am saison bu day ñëw ba jeex doo xool tàngal ceeb rek moo fi am. Wër na Seydina Mohamed. Te ku nekk te am na ay boy yoo xam ne ñoo ngi ci mala su mbaay di entraîné ba sonn. Wër na Seydina Mohamed, boo la dugalee ci làmb ji di nga xam ne boy yi nii yaa ngi dégg lii nii ñoom ñoo ko bértoo Lamine. Mais làmb ji naka fédération ñëw teekoo ku ci nekk di ci gis sa bopp. Wër na Seydina Mohamed, man loolu laa gis quoi tamit Lamine.
Mais lan nga xam ci fédération, lan nga ci maîtriser ba léegi nga naan nañ dem
Waaw, mais damaa toog ñu wax ma ne fédération amaana, mais tamit yow fédération du moo yor wàllum kii yeeg yooyu noonu Lamine.
yeneen sport yëpp ah.
Ah, ñaata sport la fédération yor?
Yëpp.
Mais ñun suñu làmb yii nii ñan ñoo ko yor Lamine?
CNG.
CNG ah ak ñan ak ñoom mag ñii nii mbër yu mag yi yaa ngi dégg gérer ah, mais ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal.
Bëri mag.
Ak dagg xaalisu mbëri.
Mais seen bopp rek lañ fi nekkal sëñ bi.
Ak di dagg xaalisu mbëri.
Ñan?
Lan?
Ñan?
Waaw, yow tamit ñeneen wax di toog seen siège yi di wax Lamine.
Ah, mbëri yaa ngi ci mbëri wala?
Waaw, seen bopp rek lañ fi nekkal, ndax bu dara amee rek ñoom xam nga ne seen intérêt bopp lañ fi kii.
Ah, mais ñooñu est-ce que seen intérêt lañ fi nekkal?
Yaa ngi dégg?
Parce que ñooñu ñoom nee nañ seen rakku mbëri ñoo tax ñuy def conférence de presse bi.
Mais seen rakk mbër yaan.
Comme ça genre yeeg ñu genre yeeg
Waaw yow Lamine, yow wuy ma bu fi faral ñii nii dégg ma, mais gis nga nit da ngay wax loo xam ne man suma dafa raisonnable.
déet farlu ma leen de.
Yaa ngi dégg Lamine, CNG bi ab amaana comme kii la muy wax nii nii xaalis bi ñuy dagg après fa lay dugg Lamine?
Xaalis jàmbur man sama waa pass bi ñu ma dagg xaalis bëri ci lu teguwul fenn.
Ah Lamine, fa lay dugg Lamine? Ah waaye tamit non da ngay jéem a xam loolu ndax yow man suma waay rapporté nga Lamine tamit.
Loolu moom ñoom ñoo xam. Non, mais xaalis bi fi mu dagg, fi ñu koy def waru la amal njariñ.
Waaw
Xam nga nan moo la war a amal njariñ?
waaw,
Nan laa mën a def ba duñ ma dagg?
Mais pourquoi pas pourquoi
nan laa mën a def ba mais Lamine yow lamb ji kan moo fi ñëw ku ci teg man suma waay normal sax ku dara ji?
Ba duñ ma dagg. Mais am na ay mbër yu taxaw fii nee nañ mos ñu leen dagg seen àdduna.
Waaye mbër yooyu dañuy sóob waxuñu dëgg waaye yi tamit Lamine. Lamine en tout cas daal man daal
Yow Mamor, ñaar lañ la mas a dagg?
Man kenn mësuma dagg dara Lamine.
Ah, benn ngi nii Mamor kenn mosu ko dagg.
Man li ma dagg
Waaw, kooku moom la concerné moom ci jëm boppam.
Waaw,
Waaye
boo ñu ko joxoon ma jël si oto.
tamit kii ñu ngi ne dagg nañ ko mbëri tamit waaye.
parce que da ngay def li ñuy tere.
Dafa ma dara ku may passe lu ñu ma tere ay temps da ngaa tardé ci biir géew bi te man ban tardé laa la nga tardé bu ñu ma dagg xaalis bëri boobu.
Kon da nga bëgg ñu dem fédération.
Non, man xam nga fédération maîtrise ma ko. Xaw ma ci nu man maîtrise.
Demal nga laajte ko nag, demal nga laajte ko, moo gën fuuf. Amaana nit day wax fii dara.
Mais en tout cas daal,
Yaa ngi dégg, nit di gis dara man la subaay, nit day wax dara. Yaa ngi dégg loo xam ne nit ki du ko bëgg. Bu demee, yaa ngi dégg ñu naan nañ xeex kii nii, bu mu am combat, bu mu def lii. Mais dama ne la dëgg dëgg moo fi, nañ wax dëgg. Nit ki bul xool sa bopp rek, xoolal ñëpp. Bul xool sa bopp, man xooluma man la subaay sama bopp rek de. Man damay xool man la subaay pour ñëpp. Yaa ngi dégg, ndax làmb ji dafa bëri, ndax ku nekk man la subaay ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barki maam Serap Fall laa la waatal nii.
Mais fédération, non mais fédération.
Man wax ñi may wax, waxuma ko fédération lan. Waaw.
Fédération kenn du wax ne baaxul.
Waaw.
Ah, mais CNG bi, rôle bi muy joué, rôle bu am important.
Waaw. CNG dëgg la, man la subaay baax na. Yaa ngi dégg, mais dama ne la nañ xool lu gën a baax ñu teg ko.
Waaw, non, dëgg la. Xam nga organisation boo gis, xam nga organisation boo gis, nit tamit dafa am ay règlement yoo xam ne dañuy adopté règlement yoo xam ne yow da nga war a attaché wu ci règlement yooyu.
Waaw.
Su la nee moytu lii, yow da nga koy moytu. C'est que tamit communication la. Xam nga tey yow seen kii, comment dirais-je, seen non, voilà, merci beaucoup.
Manager.
Manager yi ñoom ñoo leen di war di wax CNG, comme yow soo mënul lire, sa manager moo la war a wax ne texte yi lii ak lii ak lii la wax.
Oui.
Communication su amul, yow toujours da ngay nekk ci erreur. Mais CNG, ku la ko wax, ku la wax ne CNG baaxul, CNG fu mu yóbbu làmb, ah su newuloon CNG làmb du egsi fii.
Waaw.
CNG moo tax tey làmb egsi fii nii. Fédération nag kenn du ne baaxul.
Gis nga li nga wax lépp, man bañu ma ko sëñ bi, mais dañ ni man dañ nañ xool lu gën a baax, ndax mbër yi boo xoolee sëñ bi, yaa ngi dégg, jamono ñoom biir Bordeaux ba léegi ñoom ñooy bëree. Yaa ngi dégg, nañ xool man la su waay loo xam ne day ëmb lépp. Man foofu laa la waxee sëñ bi, pour ñëpp gis seen bopp sëñ bi.
Ñëpp di bëri ñu gis seen bopp.
Ñoo ñëpp dinañ bëre.
Waaye yow bàyyi ma waaye naan ma ñëpp danañ bëri, ñëpp danañuy bëree.
Mais ñëpp dinañ bëre. Mais ça dépend ci organisation bi ngay def rek.
Ah, fédération daal bu ñëwee ñëpp danañ bëree. Fédération bu ñëwee daal ñëpp danañ bëree. Man li ma jot a wax, ñëpp dinañ bëree, ndax tamit man la su waay gis nga làmb ji nii naa la xamal leen, état bi moo ko war a jël boppam.
Fédération su ñëwee ñëpp dinañ bëre. Non, loolu non non non, loolu gars yi dañuy wax rek. Gars yi dañuy wax rek.
Yaa ngi dégg, nekkul ay affaire de promoteur boo xam ne day xool ne mbër bii nii dina ma indil xaalis rek, moom rek la lay tëgg. Sport du noonu. Nañu waxtaan wax dëgg si la.
Mais tamit état su ko jëlee boppam.
Waaw.
Non, attends, xam nga yéen a ngi jaawatle ci lu bëri.
Waay non.
Non, taxaw rek nga fédération même su amee état jëlal ko boppam, état benn subvention lay def ci fédération.
Muy lan?
Comme par exemple su nekkee état day organiser.
Muy lan? Waaw.
Man je donne un exemple. État su joxee woon comme def benn 1 milliard ne pour mbëri la, nekkul mbër 1 milliard yooyu dafa mën a couvrir mbër yi nekk. Licence yi dañoo bëri.
Waaw.
Licence ñi am licence dañoo bëri. Kon donc newul ne
Waaw, mais su boobaa état bu defee tamit yeneen promoteur dañuy def aussi.
Non, gis nga tamit déedéet
voilà dañuy def. Mais newul ne
Waaw.
quoi tamit.
ñëpp ñoo mën a bëre.
Yow waaw, la moo tax MMA bi ñu arrêté ko ci Sénégal fii nii?
Ah non,
Parce que neen dafa violent.
Sànq ba ñuy toog ci bës, xanaa
dafa kii rek.
Waaw.
amoon lu léegi dañoo tax wax dëgg sa la.
Waaw.
Ndax tamit affaire yi tamit dafa war a yaatu sëñ bi tamit.
Nee nañ MMA dafa violent.
Mais sport de combat la.
Dafa waaw, ndax ñoom mënuñu ci gis sa bopp, ndax xam nañ ne comme bës nu mu waxee, xam nañ ne amaana mala su waay bu affaire yi développé fii nii, yaa ngi dégg, ñeneen ñi dul Sénégal sax danañ ñëw, yaa ngi dégg, di ci def seen xaalis. Mais promoteur yi rek ñoom ñooy bëgg téye benn affaire nii rek. Fii ñaari promoteur ñoo fi nekk. Aziz Ndiaye mii nii ñaan moo ko yàlla, mais bu jóge woon ci làmb ji, làmb ji day sooxe.
Day yàqu waaye day.
Làmb ji day sooxe. Yàlla na ko yàlla gën a jàppale. Nañu waxtaan wax dëgg sa la.
Amin.
Mais affaire yi ne warul nekk man su waay benn kër côté kese. Aziz Ndiaye waroon na fee am ay yeneen Aziz Ndiaye.
Yow ñaata combat nga amagum? Sa palmarès ñaata combat la?
Man sama combat dafa sama palmarès dafa mel ni neuf combats laa am. Neuf combats, waaw.
Ñaata défaite nga am?
Quatre défaites. Quatre défaites laa am. Non, waaw.
La Lamine, il faut nga doxal ko mu bëre. Il faut mu bëre ren. Saison bii di nga bëre.
Mais bu defee pare.
Bu amee dañu sant, mais tamit fi ñu waxee fii nii, waxuma la man su waay man kese, man mbër yi dañoo bëri, mbër yi war a bëri dañoo bëri. Wër na Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg, nañ jàppale bu ko fa affaire di mën a subaay di ràcc di jëmale sa côté.